Asalaamaaleykum. Ci li nga xam ne moom ngeen bàyyi wuy si suñu jëwriñ ji ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk na ko ak i moo ki moroomam, te mooy ñu jaaroon ci daara ji, soppe yi ànd kook ñoom. Dañoo bëggoon ngeen may ñu tuuti rek ak dégloo, dégloo gu maase. Ku nekk ci wet di wax sax nañ ko dégluloo, ndax kàddu yi fi jëlee moo ñuy jariñaat buñ demee, moom la ñuy waajewaat ba buñ ñëwaatee déwén mën a am lu ñu indaale incha allahu taala. Nañu déglu Serigne Fallou Ndiaye mii nga xam ne lu bari ci xeet yi ñu doon yónnee ci loxoom la doon jaar, muy Serigne Fallou Ndiaye Al Amin. Su àggalee ay kàddoom ñu jox sunu jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye mii taxaw mu sant mbooloo mi ci kàddu ndigalu sëriñ bi. Su ko defee nag ñu door a mën a yeewee ko incha allahu taala.
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare tey jéggulu ci kàddu yi nga xamee ne moom la ñuy yëkkati ci kanam mbooloo mi, waaye kàddu yi ndigal la yoo xamee ne sañu ñu ko ñàkk a jottali mbooloo mi. Li ñuy jiital ci jataay bi mooy ñaanal suñu sang bu tedd ba Serigne Salih, suñ boroom yokku ko ngërëm ak leer, taas ñu ci barkeem, waaye yàggal fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mii fi nekk, mboolem rakkam yëpp, ñaan suñ boroom yàggal leen te wéral leen, ñu yàgg ànd di taxawe liggéeyub Serigne bii. Kaddu yi cant yi nag, kaddu yi nga xamee ne mooy kaddu yi ndigalal sëriñ bi, jëwriñ dina ko jottali, waaye kaddu yi ñuy jottali kaddu yi leeral la ci tawféex ji nga xamee ne suñu borom jagleel nañu ko, jaarale ko ci Serigne Saliou. Bëgg nañu mbokki jullit yi fi teew yëpp, waaye rawatina ñun ñii ñëpp, kenn ku ne ci ñun xam ne liggéey bii ñu nekk li koy maye tawféexal Serigne Touba la, waaye du ab xaalis a koy maye, du benn lu lenn lu nit di wut luy maye lii ñu nekk. Xam nañu ne liggéey bi donga yi nga xamee ne ñoo fi nekk, bu ñu xoolee daara yi ni mu toll, xool li fi nekk ci warteef te sëriñ bi di def lépp ci ñoom, ñu def lépp ba agsi fii, sëñ bi joxaat ñu ko, daa bëgg ñu jariñu ci sëriñ bi, ndax Sëriñ Touba kenn mënul jariñoo ci moom lu dul liggéeyal ko. Liggéey boobu nga xamee ne nag mooy tax a jariñu tey ak ëllëg, moo tax sëriñ bi dimbalee ñu lii. Kon ñun ñëpp ñu war a maase xam ne liggéey bi donga yi la ñu koy teg ci seen loxo ñu jiitu ci, waaye ñun ak yéen a ko bokk, te kenn ëpp ci pas-pas kenn. Li ciy tax a jariñu mooy li ci waay jëf, ndax liggéeyal Serigne Touba amul lenn lu ci nit mën a am lu dul jëf. Sëñ Touba jëf rek lañ ciy rawee. Boo gisee ñuy tudd Sëñ Touba di ci teg maam Cheikh Ibrahima Fall, jëf la, waaye fekk na fay nit. Li waral ñu di ko tudd tey kenn mënul wax Mbàkke te doo ci teg Fall, liggéeyal Sëñ Touba dong nga ko may. Kon nag bu ñu amee taw feex yi sëriñ bi dimbale ñu, ñuy dellusiwaat ci tool yii nga xam ne tool yi Serigne Touba la, di fi jariñu, te li ñuy jariñu fii lim ñuy jariñ ëllëg a ko raw. War nañoo am xiwal ci jàpp ko, am fulla ci jàpp ko, am fayda ci téye ko. Nañu gën a yaraat suñu bopp, xam ne fii ab wutukaay la boo xamee ne ku fiy ñëw da ngaa war a mel ni kuy xare ji. Kuy xare day yor ngànnaay, waaye day am pas-pasub gañe. Gañe gi nag mooy nii ñu def liggéey bi ba sëriñ bi ne jërëjëf, waaye pas-pas bi nag mooy li ngay am yow di ko yëg ci sa biir. Loola nag tey doo ko xam, ëllëg nga koy xam. Ñi nga xam ne nag liggéey bii dañu ko dajale xaalis bu baree ko def. Gis ngeen biis yi fi ñëw, 10 million ak lu topp lañ ci def, te jógewul fenn nag, ngeen xam ko, du ci kenn ku ñu xam ku dul ñun mbokki taalibe yii. Dañoo dajale suñuy dërëm joxe benn numéro téléphone muy 77 143 21 21. Am na ñu ci dugal seen addiya, ñu ngi ci mbooloo mi te xamuñ kiñ ko jox, waaye nag nañu xam ne kiñ ko jox agsi na, kenn képp lañ koy jox muy Serigne Saliou. Kon nañu ñaan liggéey bii ñu yàgg koo fekkee, ñaan Serigne bi kàttanal ñu te yokku ñu ay xéwal akuk wér, te ñu xam ne xel koo mi ren jii pare nañu ci, buñ gis liñ ci def, waaye diwe nañ ci suñu kanam, na gën a baax te gën a sell te gën a gaaw. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko lu bari lool, sëriñ bi nangul ñu jëf ji, defal ñu xéwal yu du dog tey ak ëllëg, barkeb Sëriñ Saliou. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi fi daje yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu sëriñ bi, di feeñal sunu mbégte mu bopp tamit ci njaboot gi ñuy sëriñ bi booleel. Ndax sëriñ bi dafa wax ni nit ak nit day wala nitee dugub nit dañ koy natt ci li muy dëgmal.
Nit ab dof mooy kii woon ginnaaw njariñul boppam. Loo mën a sol, loo mën a jàng ba noppi woon ginnaaw li lay jariñ, ku la ni nit la nga tamit dalay jey. Nit dëgg nag mooy koo xam ni day dëgmal li koy jariñ. Ak loo tilim tilim waru basi taqaddudin xadim tala nooran wa sirran min illahi dil wala. Te mooy tilim ak fagg dañuy xool li ngay dëgmal, bu dee sa njariñ la rek dañ ku la jàppe ab dof itam nit nga. Allazi xadara fa hada, Yàlla dani moo dogal lépp ba noppi gindi ñëpp. Da nga dajee koo xorondom mu yaru fepp di kunkuni, waaye guddi guddi këram xam na ne foofa la njariñam nekk. Da nga gisum picc boo xam ne amut lu ko téye ci jaww ji ila Rahman ku dul Yàlla, guddi guddi këram. Kon nag nit ak ni ko Yàlla bindee, damaa jàpp ni lu nit gumba gumba, lu nit dof dof, war ngaa xam ni fii daraa ngi fi. Fii de sëriñ bee ko ñaanoon Yàlla lu yàgg, def ci pexe mu ne dem ba jot ko. Ñuy dégg ni am na gox bu ñuy wax Xelkom, sëñ bee ko moom, waaye dara jigewu ko. Suñ boroom lu muy téyel boppam dara du ko rax, ndax ku muy dimbalil boppam pexe la lay xañ, ndax foo wéeru loola ngay jàppee ndimbal, loolu la lay xañ ba doo am ku dul jàpp fu ku dul moom. Barab bii day sëñ bee ci mos a def ba nëgë ni mooy continuer di ci def, ba àdduna yu tukki mooy continuer di ci def, ndax moom Yàlla da koo bind noo xam ne buy wutub barab ni ñuy def seet la jige géej gi wala seet barab yi gën a bakkane, moom du ko def. Day seet barab boo xam ne am na buntu boo xam ne leer a ngi ciy wàcc, mu sam fa barab. Moo tax da daan wax naan kër fii ku fi toog defaru, day bëgg ñu boole koog liggéey, jàng ak yaru, waaye bu mënta am nag toog rek, ku toog di nga jariñ, ndax daa jàkkaarloog buntu yoo xam ne la fay wàcc ci Yàlla lay jógee, te ku fi nekk di nga egsi. Lii aw selal la si uridu wan faay biyal waraa yaa moo ne yan an mid faay. Te mooy Yàlla jox na ma njariñ loo xam ni ku jum ku ma dëgmal di nga ci am. Yàlla mu doylu moo ma ko jox, te jox na ma ngànnaay yoo xam ne ku ma dëgmal, ku yëkkate ngànnaay jëm ci yow la lay alak sax doo ko xam. Santat nañ sëriñ bu baax. Moom day mbokk goo gis day laaju mbokkoo wuruf xatun wax ya ixwaanun lahum himamun, ixwaanun lahum himamun. Xam nga nii ñu ànde bokk borom, bu ñu wuute woon gis-gis dina metti lool. Ndokk ba ñu Yàlla boole ñu bokk gis-gis. Kuréel yu baree fi nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xamante wuñ sax, waaye terewut di nga dajeeg nit mu jox la yaakaar, jox la bëgg-bëgg, jox la kóolute goo xam ni di nga xam ni sëriñ bi rek moom képpay fay nag. Bu doon man ak sama doyadi ak sunu gaaw a fàtte day kuñ fay ku nekk di nga ñàkk, di nga ñàkk. Ñu ngi leen di gën a dénkaat barab bii ni ku fi ñëw am na loolu tax a ñëw, loolu kenn nattam li ko, waaye li la tax a ñëw day lum rëy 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 lu tuut la ci suñu borom. Ajuru la si maa indahu laa yanfadu wa salali wa maxtaraahu nafadu. Sëriñ bi de dani Yàlla mi nga xam ne ak payam du jeex, maanaam boo koy liggéeyal lim lay fayee du jeex, jox na ma man Sëriñ Tuubaa loo xam ne ku may liggéeyal loo bëgg mën naa la koo jox te li ma yor du jeex.
Teewlu leen, teewlu leen, teewlu leen.
Kon nag lu baax luñ fi wut la rek. 2 fan yi nga fiy def, wala 3 fan, wala 5 fan, wala sa alal ji nga fiy def, wala sa ñaq wi nga fiy def, bu la ko sëñ bi fayee rek nga xam ne moo mën a fay. Sëriñ bi nag dafa wax ni kuy dëgmal ci Yàlla day, kuy dëgmal Yàlla te muy dëgg ci yow, da nga gis ci njariñ li da ëslëf, waaye li nga ciy gis ba di ko naw day, li say doom di jot a koy ëpp. Say doom li ñuy jot li muy bari bari, li say sët di jot moo ko ëpp. Waaye nag nee na bu dee da ngay defi pexe wala ngay defi toppale wala xeeti politique ba yëkkatiku ba mel ni yaay dara, ba yàggee tuuti rek loolu rës, te bu rësee say doom ak sa njaboot duñ ci jariñoo dara. Nee na xanaa ñun ñii di sonn day coono yi li ko waral doonut ñun suñ bopp a tax, waaye sunu njaboot a tax. Ndax sëriñ bi dafa wax ni wahab lanaa suriyatan tuddiimu alxamala saaliha yaa xadiimu. Dafa ñaan ne yow Yàlla dama bëgg nga may ma sët yoo xam ni yu baax lañ doon, yoo xam ni duñ tiit ci ñoom. Barab bii da koy joxe. Dama ni sama gaañi, yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a ñëw rek te sëñ bi tax, sëñ bee ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Nee na tamit mi ngi sàkku ngeen ñaanal ko ci barab bii nga xam ni Yàllaa dogal ñaan du fi tas. Seytaane nag dina jekkoo nit ci mbir yu bari, mooy da ngay am itte ñëw Xelkom diis ko ko mu sotti rek nga fàtte barab bi. Loolu gënut, gënut. Boo ñëwee am itte benn ñëw fi mu sotti, ñëwaatal, boo ñëwaatee beneen day sotti, te boo bàyyiwut sëñ bi du baax. Léegi la tamit nit am jafe-jafe ñëw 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 diis ko ci barab bi, mu mel ni fajuwut ci moom, fekk.
Faju na bu yàgg, ndax sëñ bi day nee na ngërëmul Yàlla nit dina ko am di dund ba faatu te du ko yëg, bu faatoo lay door a yëg ne mi ngi ci moom. Léegi nag ñëw fii am benn yitte képp wut ko mu mel ne jàppandi wut, loolu warut a metti kenn. Giñ naa ko ci jëmmi sëñ Tuubaa ni lu fi waay wut am nga ko. Loolu Yàllaa ko wax.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen kàddu yi.
Yàllaa ko wax, yonent bee ko wax, sëñ bee ko wax. Léegi nag lu mel noonu moom la ca des mooy nañ ko fiy wut rek. Ñetteel bi nee na moom li koy noppal mooy ñun ñëpp ñu xam ni mbooloo maanaam loo gis Yàlla da koy tënk ci njiit. Xar yi am nañ xar mu leen jiite, nag yi am na nag yu leen jiite, loo gis am na lu leen jiite, rawante nag nit ak i pexeem. Nit nee na mënta ñàkk ñu am ay njiit. Kuréel yi bari na, kuréel yi fi daje bari na, waaye yëpp sëñ bi lañ dëgmal. Bu ko defee kuréel bu nekk kañ jiite, kañ jiital nañ jàpp ni mooy sëñ bi ci ñoom rek, ndax wax ak kenn kooku moo gën a yomb wax ak mbooloo mi. Du ma tudd benn kuréel ndax kuréel yëpp a ngi fi, waaye na ngeen xam ni sëñ bi xam na moom dara du nëbbati ci moom. Ñu ngi santaat sëriñ bu baax. Ñëw fi am itte nga diis ko ko fajuut, bu mu tax nga ba ñëwaatal rek, bu ñëwaatee gisoo ko bu mu tax nga ba ñëwaatal rek, ndax suñ borom bu demee ba xam ne li muy sàkku moom rek a tax dina la jox, te bu la ko joxee loolu du dëñati ba dinay tukki. Liggéey bu ren bii day ñun sëriñ Cheikh Amadou Mbacke nee na gaa yi feral nañ ñu nañ fori, nañ fori. Fori nag buñ ko waxee mooy comme sëñ baa ngi ci yow, wutil rek, boo wutee bu soobee Yàlla lépp lu baax dana ñëw ci yow. Wut àdduna li ci gën a gaaw mooy jàpp sëriñ bi, ndax boo jàppee sëriñ bi mooy jàpp Yàlla, te boo jàppee Yàlla njàng mi ngay bëgg wala borom kër wala soxna wala kër gi ngay bëgg, cër yooya lay woo ni ko toppal ma sama jàmb yi. Bu ko defee yooyooy wommatu ñëw, te buñ ñëwati duñ sañ a bañ. Lin xaadatil ujuru wal masaalihu bi tayyi wal jismi wa inni saalihu. Sant nañ sëriñ bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla mënuma tudd yi wax, waaye sant nañ sëriñ bi, sant mi ngi leen di ñaanal de, di sàkku ngeen ñaanal ko, te ngeen xam ni kër gi lu fi nekk yéen la war. Fii da li fi dem ci xaalis ku ko doon natt kenn du ko xam, te li ma ci gën a ñor mooy ñaq wiñ fiy def ak coono yi, ndax dafa am loo xam ne alxidmatu rek moo ko man, muy liggéey ci nit ñi dafa gën a gaaw liggéey boo xam ne direct lay doon yaag sa borom. Ndax boo liggéeyee ci nit ñi da nga am ñaari poy, mooy pay gi ngay jëlee ci nit ki jëm ci yow ak pay gi jóge ci Yàlla jëm ci yow. Ndax dañoo wax ni tooñ ñaar la, tooñ gi ngay tooñ Yàlla ak tooñ gi ngay tooñ nit. Tooñ gi ngay tooñ Yàlla benn tooñ la, tooñ gi ngay tooñ nit nag ñaari tooñ la, mooy tooñ gi ngeen tooñ nit ki ak tooñ gi nga tooñaat Yàlla, ndax moo bañ ko tooñ nit ki. Moo tax kon liggéey ci nit am solo. Ku leen jàppee dof nañ xool ba xam nit ki li muy dëgmal lan la. Da nga gis nit ku jàng ko ni ku jàng la, gis ko ni ku muus la, waaye boo xoolee la muy jublu rek di nga xam ni dof la. Di nga gis nit koo xam ne kenn du ko reconnaître, waaye boo xoolee la muy jublu rek di nga xam ni kookaay nit ki. Sant nañ bu baax, di sant nag suñ kër yi nga xam ni ñoo ñuy tasaareel suñuy jëf. Sëñ bi nee na bu sañoon ñun ñu ñuy tasaareel suñuy mbir day xeetoog ñun pas-pas, ndax jamono ji ñëpp xam nañ ni li ñuy xamee mbaa li ñuy bëggee mooy li ñuy dégg mbaa li ñuy seetaan. Huwa allazi ansaakum wa jaxala lakum sama wal absaara wal afidata, loolu mooy jeexital ci xol. Kon nag ñii nga xam ne ñoo ñuy woneel suñuy yëf te bokk ci ñun, ñu ngi jot li kadduy sëriñ bi ci ñoom. Sëriñ bi dana ne mi ngi déglu, mi ngi bàyyi xel di xool ba xam lan la ñuy génne. Gaañi man de maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ku fi ñëw ak foo mën a jóge ak loo bëgg, Yàlla bu la sëñ bi fekk ci li nga bëgg, waaye na la fekk moom ca lam bëgg. Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi war rajaalam yu xayyu bi. Sëñ Tuubaa de nee na sama bëgg-bëgg kenn xamut fu mu yem, waaye li ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam yéene ëpp. Moo tax jox na ma loo xam ne sax fooguma ko woon. Li ñuy sàkk lu tuuti la ci li sëñ bi am. Yàlla nañu sëriñ bi dimbalil boppam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ndax dañoo wax ne kuy wuuti nit ci mbayeef fa mu wéerab goppam ngay tàmbalee, waaye doo fekk lam bay nga koy bay. Daara ji ñu jóge mooy Daarul Muhin, sëñ bee ko fi yokk. Daarul Muhin mooy ci arab mooy kërug Yàlla mi nga xam ne ko am ndimbal moo la ko jox. Yéen a fa njëkk, yéen a fa njëkk. Daarul Muhin, Muhin mooy turu Yàlla mi nga xam ne nit mënta bàyyi lim li ko naqari, mënta jot lim bëgg, dañ koy dimbale rek. Kii dimbalee mooy Yàlla. Daara ji mu yokk mooy Daarul Muhin. Foofu ngeen doon liggéey démb, liggéey bu farlu bu jekk bu rafet boobu ngeen liggéey. Am na beneen daara bu mu yokk fii fu ñuy wax Daaru Sakkoor. Sakkoor ci arab mooy koo xam ne dara du tuuti ci yow. Fi mu toll Sëñ Saliou boo ko doon jox birin almet sax mun la hii yow de li nga ma jox ni mu réyee ci man dama ko soxla woon. Fekk mo loolu sax mën naa am ittiw ko, waaye yow la bëgg a yëkkati rek nga dem. Kon nga xam ne Sakkoor li muy tekki mooy koo xam ne kuy sant, koo xam ne dara du tuuti ci moom. Moom mii nga xam ne moo yokkaat liggéey bi nii taaral ko ba ñëpp gën a dëgmal xel kom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké nañ ko ñaanal. Giñ naa ko ci Yàlla ni ittey nit ñi rek ko ñor. Léegi la wax ni saa bu ñuy dem nañ wax sëfoor yi nañ def ndànk, ñi ci nekk dal. Fii ba timis Fu nit bëgg a àgg mën nga faa àgg ci jàmm ak salaam, ndax jàmm rek la ñuy ñaanal, yiiw rek la ñuy ñaanal, xéewal rek la ñuy ñaanal. Bàyyee nañ leen sëñ Tuubaa, bàyyee nañ leen sëñ Saliou.
Fas leen ci li ngeen bëgg, fas leen lépp li ngeen bëgg. Amiin.